Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ahmadou Tafsir Sougou. Man nag maa ñëwaat di am ay kàddu yu may leeral ci li nga xamante ne moo xewoon fii ci péncum Wadane Sougou, mu ñu koy wax Ngigu su Wadane, mu nekk ci route de Belal. Li waral coow li laa leen bëgg a leeral pour mu leer ci boppam ñëpp, ndax dafay mel ne li ma wax génnewuñ ko dëgg-dëgg, li ma wax génnewuñ ko, dañoo dagg li nga xamante ne moo leen arrangé ñu partagé ko. Waaye nag awma ci sax lu may dellu ginnaaw, ndax nit ku nekk ak pas-pasam, dañoo fekk ci sunu pas-pas, ndax ñun dañoo gëmul ku dul sëñ Jéeri Wadane, gëmuñu lu dul njabootu sëñ Jéeri Wadane gi nga xamante ñoo fi nekk. Ñu ay taalibi sëñ Tuubaa yu wér nag, ànd ak sëñ Tuubaa nag ca ba mettee, comme ni ñëpp ànd ak sëñ Tuubaa. Sëñ Jéeri Wadane wax ne yàlla moo ma booleeg sëñ Tuubaa ca malawul axlaa, kon diggante ma sëñ Jéeri ak sëñ Tuubaa diggante bu yàgg la. Ma di leen xamal ne lii ma wax awma ci lu may ragal, awma ci lu may daw. Bu ñooñu ñëwaatoon tey jii jëf fa jëfin bu ñaaw wii, ma waxe ko nii ma ko waxe, ndax man xam naa ne ña fa ñëwoon du ñuy Baay Faal, ña fa ñëwoon ay agresseur la, mais du ñuy Baay Faal. Ndax jàpp naa ne Baay Faal, leen xam ci Baay Faal mooy jox worma njabootu sëñ Tuubaa, leen xam ci Baay Faal mooy jox worma ci képp kuy seen mbokku taalibe. Waaye ñii ñu gis ñi ñëwoon fa du ñu ay Baay Faal, man jàppewuma leen ay Baay Faal. Man ñi ma jàppay Baay Faal te jaxasoo ñoom, ñi samay xarit, ñi njabootu Cheikh Ibra, li ma xam ci ñoom bokkut ak lii ma gis fee tey. Taalibe Cheikh Ibra yi dëgg, sëti Cheikh Ibra yi dëgg, li ma xam ci ñoom mooy worma ak respecté doomu aadama yëpp, loolu laa xam ci ñoom. Kon ñii nga xamante ne ñoom lañ fa yabaloon ñu ñëw fa di ay faux Baay Faal, ñëw laajte ba ne ana kër sëñ bi fan la, ñu wan leen kër sëñ bi, ñu xam ne sëñ ba Mbàkke Mbàkke la, sëtub sëñ Tuubaa la, ñu daggal ko ay saaga. Ñooñu xam nga ne duñuy Baay Faal, ñooñu duñ leen wormaal, luñ xam ci lu ñaaw danañ leen ko wax. Ma leen wax ne man delluwuma, dawuma ginnaaw, delluwuma. Boobaak léegi nag maa ngi gis ay kilifa di ma woo di ma enregistré. Enregistré yooyu nag li tax ma nangu ko mooy kilifa, kenn ci sama kilifa yi moo ne moon ku la woo na nga ko jox sama numéro ma wax ak moom. Looloo tax ma leen doon jox numéro bi, waaye awma lu ma ci daw, delluwuma ginnaaw, dawuma dara. Dañoo dugg ci sunu pas-pas, ñëw ba ci pencum si Cheikh Jéeri Wadane, pencum sëñ Ahmad Tafsir Sougou di doomam, kër kilifa yi wër ko, ñëpp ñu njabootu sëñ Jéeri Wadane, ñu tëb ci biir kër sëriñ si, maanaam di fa indi ay jafe-jafe. Looloo ñu naqari, parce que loolu ñu def ñun ñëmun kaa def ci pencum Paleen. Nañu fonke Paleen googu, ñun noonu lañ fonke pencum sëñ Ahmad Tafsir Sougou mii moom sëñ Jéeri Wadane, nañu ko xamee noonu. Waaye sëti Cheikh Ibra yi nga xamante ne ñoom laa xamanteel, ñu jaxasoog man, may seen xarit, ñoom xam na ne man duma ko ñàkk kersa, duma ko ñàkk taalibe, ko am worma laa, kenn mësuma dégg ci yenn. Waaye lii nga xamante ne xew na, naqari nañu ba ci kanamu yàlla, te fuñ ñu ci woon ak pare nañ pour wuy si ba ñu si lenn nag. Sañu bakkan bii bu ko laajee danañ ko jël, ndax man sama pas-pas bii laa am. Waruñoo ñëw ba ci pencum kilifa di pencum njabootu sëñ Jéeri Wadane Sougou ñuy dugg ci biir kër sëriñ si. Loolu ak yabaate la ak ñàkk de respect moo ma tax a waxe ni ma waxe, ndax nit amul lu dul pas-pasam. Keneen beneen kër kilifa gun ko defe woon tamit nii rek lay demee. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.